Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di ziyaara ci bis bu tedd bii, di ñaan sunu Boroom nangul ñu mboolem suñuy jaamu Yàlla, jéggal ñu mboolem suñuy rëcc rëcc, yàggal sunu kilifa gi ci sunu kanam lu yàgg lool, mu ànd ak wér ak kàttan, ba yeggale mboolem ay yéeneem ak i naalam te ñu ànd kook moom na mu gën a rafete. Ginnaaw loolu, xam na ñu ngi bàyyi ko ci jëf ju màgg, doon benn ponk ci ponk lislaam, muy koor. Waaye wax dëgg, xam nañ ne waxtu wu nekk rek jaam bi moom dafa war a wéy ci liggéey bi ko fi sunu Boroom indee, muy sax ci di ko jaamu. Te la jiitu ca jaamu ga ëpp ca solo mooy la nga xam ne moo ci gën a màgg, di ay ponki lislaam. Kon bàyyi ko nañ ci benn ponk ci ponki lislaam yi, di waajal beneen ponk ci ponki lislaam yi, mooy xaj, aj néegub Yàlla ba nga xam ne ay weeram tàmbali na. Kon képp koo xam ne Yàlla mën loo na ko ko, war na cee bàyyi xel, fas ku yéene jëfe te fas ku yéene sellal. Moo tax waxtaan tey wi ñu bëgg koo jëme ci boobu tomb ngir fàttalente ci. Ci njëlbeen, bëgg ñoo xam ne luy aj ci tënk rek ak solo si nga xam ne am na ko. Ñaareel ba, ñu wax néegub Yàlla bi nga xam ne moom fa lañuy aj, fa lañuy dem, wàccuwaay bi mu am fa sunu Boroom ak tedd nga ji mu am ak worma ji mu am. Bi ci toppaat nag mooy jëmmi aj ci boppam rek, chart yi war a daje ci nit ki ngir mu war ko, mu door ko war. Bu ko waxtu bi mayee, ñu teg ci la ëpp solo ci aj gi, muy ay ponkam ak xeeti armal yi nga xam ne kuy aj moom ngay mën a armal. Xaj mooy dem ca néegub Yàlla ba nekk ca Màkka, ñu koy tuddee alkaaba, kaaba gu tedd ga, nga dem fa wuy ji woote bi Yàlla. Te boo demee nga def fa lañ fa santaane, nañ ko santaane. Loolu rek ci tënk mën nañu wax ne mooy aj. Mu nekk loo xam ne farata la, di ponk ci ponk lislaam yi ci képp koo xam ne mën na ko. Doon gim doon farata, suñ Boroom wax na ko ci Alquran: walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataa ilayhi sabila. Yàlla farataal na ci jullit yi, way gëm ñi, ñu aji ca néegam ba, képp ku ko man nga def ko benn yoon ci sa dund. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: buniya al islaamu ala xamsin: shahaadati an laa ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqaami salaati wa itaai zakat wa xajjil bayti wa sawmi ramadan. Mu ne lislaam ñu ngi ko tabax ci juróomi ponk. Ponk mooy keno yi téye ab tabax. Bu lislaam nekkoonub tabax, ñu nekkoon yi ko téyee daal juróomi yëf la: seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu tam yeeyoo ko ku dul Yàlla, sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni, jaamu bu Yàlla bu Yàlla yónni, ngay taxawal julli juróom, di joxe asaka saa yu la waree, di woor weeru koor, di aj Màkka benn yi si dund soo ko mënee. Kon benn la ci ponki lislaam yi. Mu nekk lu am solo lool, ndax aj ku ko def te defe ko nañ ko santaane, bu ko Yàlla nangoo, ajjana rek mooy doon ak payam. Alxajjul mabruuru laysa lahu jazaun illa al janna. Kon ku ko def daal te defe ko nañ ko santaane, bu ko Yàlla nangoo, kon àjjana mooy doon payam. Lépp loo xam ne diggée nañ ci ne jenn jëf joo xam dañ ne ku ko def ñu fayal ci àjjana, kon jooju jëf am na solo. Ajit nekk loo xam ne ku ko def, Yàlla dalay jéggal mboolem Bàkkaar yi nga amoon yépp, laabal la ci mboolem ayib yi nekkoon ci sa jëmm, ci yow. Mooy sëriñ bi wax ne alxajju yuxrijul fata min adunub jamiaha wa min baqiyati uyub. Waaw, kon loolu am na solo. Aj itam day dundal ak ruux, dundal gu ama am solo, di not bakkan, di dimbale nit ki ci mu mën a not bakkanam ngir lam fay jànkonteel ci ay coono. Waaye itam di dëgëral pas-pasu lislaamam ci moom. Bu demee dana fa yëg pas-pasu lislaam boo xam ne ba mu fa demagul mën naa yëgewu ko noona. Dana wéet, dana xam ne itam diine ji mu nekk wéetu ci, te diine ju am doole la joo xam ne mboolem xeeti doomu aadama yépp bokk ñi am nañ ci, ñi ngi ci biir, ñu ci bare ngi ci biir. Day dëgëral itam, day defar diggante nit ñi. Bari na ñoo xam ne seen wëlëre ñu ngi ko fasantee ci ànd guñ àndoon aj mbaa daje guñ fa daje. Am na ñoo xam foofu lañ xamantee. Kon day dëgëral diggante yi nit ñi, di ko rafetal. Aj itam day yokk koom-koom, day yokk koom-koom barab ba nga xam fa la ñuy aji. Waaye itam kii ajit bu ko soobee mën na faa yëngutu ay yëngutu yoo xam dana yokk koom-koomam. Kon daal aj nekk na lu am solo, lu bari ay njariñ. Aj nag kon mooy dem wuy ji, dem wuy ji woote bi Yàlla ca néegam ba. Néegub Yàlla mooy Kaaba ga. Jàkka yépp ay néegi Yàlla lañ, waaye dafa mel ni néeg bi nga xam daal moom la ci Yàlla gën a wan, mel ni moom la gën a jagoo daal, moom mooy Kaaba ga. Moom la ñuy tudde baytullaahil xaraam, néegub Yàlla bu ñu wormaal ba. Nga xam ne dafa ki koy def, ka fay dem day mel ni kuy wuy ji boroomam di ko fekk fa mu ne. Nga xam ne kuy wuy ji boroomam di def rek, li ñuy defal ku wuy ji boroomam, maanaam ku dem àllaaxira lañ koy defal rek, daanaka kii aj loolu lay def, ndax day fay ay borom, balantey àqam, taxaw ak njabootam, maanaam bàyyee ak njabootam lépp lu ñu yittewoo ba muy dellusiwaat, tàggu ñëpp ñi nga xam ne ay bokkam lañ ak i wëlëreem ak i xam am di jàmmam. Kon tàggoo boo xam ne day mel ni rek kuy bëgg a wuy ji boroomam. Buy dem itam, bu demee itam ba jub barab ba nga xam ne fa la néegub Yàlla ba nekk, day mel ni ku ñuy bëgg a jébbal boroomam. Day summiku, sangu ni ñuy sange ku fi bàyyi ko, solit malaan yi nga xam ne koddaay li nga xam ne moom day mel ni moom la ñuy sàngee ku wuy ji boroomam. Ñaari morso rek lay yor, mooy bi muy teraxlaayoo ak bi muy làmbaayoo. Génne boppam ci àdduna ak i jëfi xeeti jëfi àdduna ak i xalaatam ak yépp. Nga xam ne kon balaa buy jub tund wa nga xam fa la kër néeg ba nekk rek, tund wa rek, bu duggee ci tund wa rek, balay àgg ca néeg ba lay def lii ñu wax. Mel ni kon kuy dem di wuy ji boroomam. Bu àggee kon ba ànd ba daje fa ak ñam bokkal la muy def, ñoom ñëpp dañuy mel ne ñu taxaw ci kanam Yàlla ca bis penc ba. Ñëpp ñaari malaan la ñuy yor, ñëppay yem foofee ca kanam Yàlla di bokk la ñuy def. De su fa xàmmee ku weex mbaa ku ñuul mbaa ku mboq mbaa ku xonq, de su fa xàmmee ka jiite, maanaam kilifa ga ak ka mu yilif, de su fa xàmmee itam ka woomal ak ku ñàkk, ñëppay yem ca barab boobee, bokk tolloo mel, bokk lu ñu sol, bokk lu ñuy def, bokk lu ñu bëgg. Nga xam ne kon loolu lépp day wane solo si nga xam ne foofee ñu jëm muy néegub Yàlla ba am na ko. Néegub Yàlla boobu ñuy wax Kaaba ga.
Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah.
Kaaba ga kon mooy néegu Yàlla bi ñu ko njëkk a defaral ci kaw suuf. Néeg bi njëkk ci néegi Yàlla yi ci kaw suuf mooy Kaaba ga. Inna awwala baytin wudia linnaasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, fiihi ayatun bayyinatun maqaamu Ibrahim. Seydina Ibrahim ak doomam Seydina Ismail, ñoom ñaar ñoo ko tabax. Muy néeg boo xam ne moom rek moom mooy benn néeg ci kaw suuf bu Yàlla digle na nañ koy wër. Yeneen néeg yi yëpp nañ fa julli lay wax ak nañ fay tudd Yàlla, waaye nañ ko wër moom benn néeg ci néegi Yàlla yi rek mooy Kaaba ga rek, moom rek lañ santaane ku ko wër. Ci asamaan am na fa ay néeg yu ñuy wër, bokk na ci albaytul maamuur, waaye fii ci kaw suuf moom benn néeg lañ fi digle ku ko wër, muy Kaaba ga. Kaaba ga itam mooy benn, mooy fi nga xam ne jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna, bu ñuy julli ñoom ñëpp ñooy maase jublu fa. Mooy barab boo xam ne boo fa jullee genn julli dañ la fay yoolub 100,000 julli. Waaw, genn julli rek foofa day wecc 100,000 julli ci beneen barab. Kon lu lépp day wane màggaayu Kaaba gi ci boppam ak wormaam ak tedd nga am, ba tax képp koo xam yaa nga fay jëm di wuy ji woote bi Yàlla, di ziyaare ji ab néegam, di ko fa jaamu, nga waajal sa bopp baax a baax, waajtaay yoo xam ne danga ci bàyyi xel war may fa nga jëm ak la la tax a jóg. Muy loo xam ne nag jaamu Yàlla goo xam ne ñu ngi ko teg ci man, jaamu Yàlla yëpp sax ci man lañ koy sukkandiku, ndax Yàlla du teg, du sant nit lu mënul. Waaye aj moom ginnaaw dafa nekk ponk bu am solo bu xaw a jafe, daa am ay sart yu ñu naan na daje ci nit ki mu door ko, mooy na ko man. Man gi mooy na am wér-gi-yaram ak kattan goo xam ne dana mën a dem ba àgg lañ fa war a def, mu def ko lépp, dellu si waat fa mu jóge woon te du tële. Kon na am kattan, na am wér-gi-yaram ak kattanu ak yaram, waaye na am man-manub alal boo xam ne la aju ca Dem ga ak nekk ga foofa ba ba muy dellu, lam yittewoo lépp na am alal ju ko mate. Waaye na mën a àgg, na mën a àgg ci barab ba. Nga xam ne barab bi mu nekk, fi muy jógee, bu ko fi kenn téye ne ko doo génn, waaye fa mu jëm it buñ ko teree ne ko doo fi dugg, waaye na am it lu ko mën a yóbbu ba mu àgg. Kon daal yëpp bu dajee ci jëmm, kon dañuy wax ne aj Màkka war na ko bu fekkee nekk na ko mukallaf. Bu ko defee, li ëpp solo nag ci aj, ñeenti yëf la, mooy ay ponkam, mooy armal, te mooy yéene ji rek, yéene ji ngay fas booy bëgg aj, booy dugg, yéene ji lay dugal ci biir jaamu Yàlla gi, moom la ñu tuddee armal. Bu dee ci aj moom la ñuy wax armal. Julli xam nga am na armal, kabaru armal. Kon armal boobu ponk la ci. Wër kaaba ga ponk la ci bisu tabaski bi. Wër gi ñëpp an gi ñëpp maase di ko defandoo ci benn bis, muy tawaaful ifaada. Taxaw Arafaat ponk la ci. Daw Safa ak Marwa itam ponk la ci. Kon yii mooy ponki aj. Aj, xeeti armal yi nag ñetti armal la. Mooy ba armal benn nga yéene aj kese, aj dong, bañ caa boole leneen, aju kese, te danga koy njëkke, moom la ñuy wax ifraat. Mbaa nga yéene boole umra ak aj, moom la ñuy wax xiraan. Mbaa nga dem njëkk armal, njëkk a umra ba noppi ci sa umra, toog ab diir ba jamonoy aj ñëw, nga ba bis aj gi tàmbali, ba aj gi tàmbali nga armalaat daal di aj. Kon yooyu mooy xeeti armal yi. Mën naa am li ci ajuwaat ci ay atte, bokk yi ñëw ci kanam mën naa am dañ ci gën a yaatal. Buñ dikkee ci xutba bi nga xam ne ñaari xutba yi nga xam ne moom la imaam bi nar a xutba léegi ci kanam, insha allahu taala. Ci xutba bu njëkk bi, ginnaaw bi mu sante Yàlla, wéetal ko, sellal ko, màggal ko, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne: yéen nit ñi, maa ngi leen di dénk ngeen ragal Yàlla, te xam ne ragal Yàlla mooy tax a texe. Maa ngi leen wattandikuloo mooy Yàlla, ndax mooy Yàlla mooy tax a texee di. Na ngeen sax ci topp Yàlla, ndax ci topp Yàlla la ñuy amee ngërëmam. Maa ngi leen di moytuloo topp ba bànneex, ndax bànneex ku ko topp mu réer la. Nee na maa ngi leen digal ngeen gaaw a tuub balaa seen waxtu wuy ji boroom a jot. Nee na ngeen moytu seen jamono ji ngeen nekk, ndax jamono jii kat jamono ju jafe lu baax lu jafe la, jamono ju jafe amee lu baax la, te jamono yu bari ay nattu la ak i jafe-jafe. Te daa mel ni nit ñi ñu ci bari dañoo won ginnaaw la ëpp solo, ndax ñoom ñëpp, ñi ëpp ci nit ñi ñi ngi def seen yitte rek ci sàkku seen àddunay kese rek. Mu ne loolu tax na diine ji dema dem ba tumuranke lool. Diine ju ses, ju wér, ju sell, ju mat sëkk daal tumuranke na ci jamono lool, ba mel na meloon ba muy doog a tàmbali. Mu ne diine tumuranke ba muy doog a tàmbali daal, ne diine daanaka àggaat na foofu. Waaw, mu ne te moo ne, mu ne kon loolu nag mi ngi koy naqarlu, di ci am metit bu baax a baax. Waaye tamit fàttali ne nit ñi dund ci jamono ju mel nii tey sàggane seen diine, nañ bàyyi xel ne dañ ñëw ci bis boo xam ne bu boobaa pexe du am. Mooy bis ba nga xam ne ku fa doon def ab safaan di ko nëbbu, weeraange mën naa am. Mooy bis bi nga xam ne nit ku nekk ay cëram da koy seede. Mooy te bis boobu kat Yàlla rek a fay àtte. Te danañ fa tollu tolluwaay boo xam ne benn kenn du fa tal kenn ku dul sa bopp. Yawma laa tamliku nafsun li nafsin shay'an wal amru yawma idhin lillah. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye na ngeen xam ne képp koo xam ne sa fàttaliku nga Yàlla, Yàlla fàttaliku la. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñeent yii day màndargay texee di la. Mooy wow bët, bët bu wow, koo xam ne daal ab xolam du tooy mukk ba muy tuur ay ronkoñam ngir ragal Yàlla. Ak wow xol bu wow, bët bu wow, wow bët ak wow xol, ak xër lool ci bëgg àdduna, ak bari ay mébét. Nee na yii daal bokk na ci màndargay texee di. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla day tàllal loxoom guddi gu jot ngir ñu doon def ay bàkkaar ci bëccëg bi mën a tuub, waaye bu suba jotee itam, bëccëg bu jot day tàllal loxoom ngir ñu doon def safaan ci guddi gi mën a tuub. Mu ne kon mi ngi ñaanal Yàlla bopp, ñaan Yàlla jéggal ko moom ci boppam, jéggal ñu, jéggal mboolem jullit yi. Ci xutbam ñaareel bi, ginnaaw bi mu santee Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa wax ne: ana lu waral càggante gu metti gi nga xam ne moom ngeen nekke? Ajuma ju jot ngeen di dégg ñu leen di waar, ngeen mel ne du ngeen ci am soxla, du leen tee mel na ngeen meloon, du leen tee di def na ngeen daa def. Ndax da ngeen a defe ne da ngeen di sax fii ci àdduna ba faw te du ngeen fi jóge? Am da ngeen yaakaar ne du ngeen wujji seen boroom mbaa du ngeen dekki? Ana ñi nga xam ne ñooy yonent yi fi nekkoon? Ana nit Yàlla yi? Ana ñi ñu daa solo? Ana xeet yu jëkk yi, xeet yi fi nekkoon yépp te jiitu woon fi te nekkatuñ fi léegi, ana ñooña? Ana seeni maam ak seen maamaati maam? Giñ naa ci Yàlla ne ñoom ñii may wax ñépp ñi ngi ci biir suuf si, seeni yaram tas na ci biir suuf, ñu seey bu yàgg yàgg yàgg. Ah, nee na bari na ñoo xam ne ñoom daanaka seen xel nekkul ci faatu, maanaam duñ bàyyi xel faatu, dañoo jàpp ne rek dañ fi nekk di dund ba faaw. Te moo ne mbir mi day demewul noonu. Mu ne kon nañ bàyyi xel bu baax a baax, delluwaat ci sunu boroom bu baax, ci tey yokk ak farlu. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñuy jàjji di ñu fàttali bu baax a baax li nga xam ne moom lañu war a bàyyi xel te war koy def, di ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Kon dafa mel ni xutba bi xaw naa waxin xaw naa tàng, maa ngi koy jégglu, waaye xutba bee waxe noonu, ma am digal ci jotli ko, te man mi koy jotli itam maa ngi ci biir wax ji, te ñi nga xam ne itam meluñu ni xutba bi wax, wax ji jëmul ci ñoom. Waaw, kon nee na mi ngi ñaan Yàlla jéggal ko te jéggal ñu, jéggal mboolem jullit yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allahu akbar.
الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
الحمد لله الذي تفرد في ملكه وبقاه وتقدس وتنزه في أزليته فلا عين تراه. حكم بحكمه في خلقه فلا معقب لحكمه ولا راد لما قضاه. قسم الأرزاق والآجال بين عباده، هذا منعه وهذا أعطاه وهذا أسعده وهذا أشقاه. أحمده على ما أعطاه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من شهدها يبلغ مناه. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد أنبياء، وصلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم عرضه ولقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله، فقد فاز من اتقاه.
وأحذركم عن المعاصي، فقد خاب من عصى مولاه. ولازموا طاعته ففي طاعته رضاه. وأنهاكم عن اتباع الهوى، فقد ضل من اتبع هواه. وآمركم بتعجيل التوبة قبل أن يبلغ الأجل منتهاه. واعلموا يا عباد الله أن من ذكر الله ذكره، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. واحذروا زمانكم هذا، فإنه زمان قل خيره وكثر بلاه، واشتغل كل منا بطلب دنياه، وغفل الغافلون عن الموت، فلا حول ولا قوة إلا بالله. وصار الدين غريبا كما كان مبتداه، فوا أسفاه وقلة حيلتاه. في يوم تظهر فيه الفضائح وتشهد علينا فيه الجوارح، والحاكم هو الله. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. وفي الحديث: أربع من الشقاوة: جمود العين، وقسوة القلب، والحرص، وطول الأمل. وفيه أيضا: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل، حتى تطلع الشمس من مغربها. الحمد لله الذي احتجب في حجاب جلاله فلا تراه العيون، وتفرد في صفات كماله فلا تخالطه الظنون. أحمده سبحانه وتعالى بمحامده التي يذكره بها الحامدون، وأشكره بشكره الذي تقر به العيون، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العالم بما كان قبل أن يكون، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا له من نبي تشرفت به الأنبياء والمرسلون. اللهم فصل وسلم عليه وعلى آله وصحبه صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم يبعثون. أما بعد، فيا أيها الناس، ما هذه الغفلة التي أنتم عليها عاكفون؟
تسمعون المواعظ كل جمعة وأنتم عنها معرضون. أتظنون أنكم في الدنيا مخلدون أم تتوهمون أنكم لا تموتون ولا تبعثون؟ أين الأنبياء؟ أين الأولياء؟ أين المرسلون؟ أين الأمم الماضية؟ أين آباؤكم الأقدمون؟ قد صاروا والله في التراب وهم الآن ذائبون متقطعون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وفي الحديث: أكثروا من قول لا إله إلا الله قبل أن يحال بينكم وبينها، ولقنوها موتاكم. وفيه: خيركم من طال عمره وحسن عمله، وشركم من طال عمره وساء عمله. يغفر الله لنا ولكم ولجميع المسلمين، آمين.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين. قل يا أيها الذين هادوا إن زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين. ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما. قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. الله.
الله أكبر.
سمع الله.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله.
الله أكبر.
الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله.
الله أكبر.
سمع الله.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله.
الله أكبر.
الله.
الله أكبر.
الله.